الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة.
Ay bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi, man la Mariétou fii ci Saveur Planétaire. Macha Allah, niñ ko fi baaxoo di defee, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wàcc seen wàccuwaay te leen di ñaanal Yàlla yu àddina ak àllaaxira, di ko ñaanal njaboot geeg ñëpp. Mbokk yuubu yaaba yaa ngi nii, yéen a ma gën a xam comme dab rek fa woon na woon ne ko ca bàcc foofu daal di woon dellu. Waaw, su ko defee nag ñëpp daal di wéeruwaat. Mi ngi nii ba léegi incha Allah suñu menu 30 minutes weeru koor nga xam ne day xëdd di ndogu. Tey gis ngeen ni spring roll lañ leen indil bi nga xamante ne que dañ koy saaf egg. Suñu mbokk chinois yi dañ koy togg, mais ñun dañ ci cabaxal ndànk suñu ay yuubu yaaba ndànk gilise ko ci. Yéen a ma gën a xam. Topp leen ñu ñu daw ba ci biir comme ça ngeen mën a xam njafaan gi, les petits sa gun gun yu ñu boole ba yegg si fii. Aywa, asalaamaaleykum. Aywa, très bien, macha Allah, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, gis ngeen ko nii ba tey ñi ngi ci suñu mouvance su weeru koor gi incha Allah. Ni mu ko baaxoo di waxee rek, yal na Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu fekke ko te tal ko. Suñu yuubu yaabu yi nga xamante ne moins de 30 minutes ñu am yu sew sewaan yi ñuy wéttalee gémmiñ gi, mottalee ko mbir mi, yéen a ma leen gën a xam. Donc gis ngeen ni tey dañu fas yéene defar egg rolls. Moom tamit beneen xeetu neem la boo xamante ne chinois yi dañ koy defar, mais bii beneen façon la bi nga xamante ne ak ay légumes la. Ok, bokkul ak bi nga xam ne moom la ñuy gën a faral di def Sénégal. Yooyu moom yu vietnamien yi la, mais bii fii lañ fas yéene génnee. Donc gis ngeen lii ñu am fii nii, saucisson à l'ail la mais fumé. Voilà, amin mun nañ wax sax jambon. Voilà, jambon de bœuf halal fumé moo nekk nii. Ok, gis ngeen lii chou rouge la, moom la ñu râpé. Lële chou vert la, moom tamit ñu râpé ko. Yéen a ma leen gën a xam, xuruj xuruj mu râpé wu. Fële ne la ñu ngi fi ak sunu carotte râpé moom it. Lii benn jaune d'œuf la, ci yuubu yaabay lañ ko fas yéene réll. Fii suñu persil chinois la, coriandre, moom tamit ñu haché ko chop chop chop. Fii am nañ fi quelques feuilles de menthe nana. Man j'adore boole combinaison bii nii muy persil chinois bi ak même persil normal ak nana bi, dafay dem very nicely. Ok, fii sebet la, moom mooy oignon vert, soble bu gudd boobu noonu bu verte bi, moom it ñu chop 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 ko foofa daal di toj. Lii ni suñu tuuti sauce de soja la, muy soy sauce. Dinañ soxla tuuti huile d'olive pour ñu mën a boole suñu yuubu yàbb yëpp, sauté ko, revenir ko noonu mu dégg jàmm balaa ñu koy rouler. Ñu ngi fi avec un peu de poivre et du sel rose. Voilà, purée d'ail bi dinaa indi tuuti ail, am naa fi purée d'ail. Léegi gis ngeen ba tey briques yi moom laay utiliser. Voilà, parce que feuille de briques yi dafa croustillante, day kojom kojome. Voilà, may nuyuwaale Alfi, Alfi croustillant, sëñ ma siste boobu naan ko ñu ngi lay àbb croustillant bi ndànk indi ko fi Saveur teg ko fa foofa daal di toj. Voilà, donc gis ngeen ni lii purée d'ail la. Voilà, alors rapidement pour la version française. Ce soir, je vous propose du egg rolls, ok, egg rolls. C'est un peu du genre de nem, je dirais même des nems, mais à la chinoise, ok. Et là, pour la recette, on aura besoin du jambon de bœuf fumé, ok. Ça, c'est du jambon de bœuf fumé. J'ai des légumes râpés, du chou rouge râpé, chou vert, et là on a des carottes râpées aussi. Et ça, c'est du ciboulette ciselé, tchoc, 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 quelques feuilles de menthe. Et ça, c'est de la coriandre, du persil chinois, ok, de l'ail purée, et un peu de sauce de soja, soy sauce, un jaune d'œuf, un jaune d'œuf. Et là, on a un peu de sel et du poivre, un peu d'huile d'olive pour sauter nos ñamatos, les ingrédients. Et à la place des galettes de riz, je vais utiliser les feuilles de brick. Ok.
Voilà, alors rapidement mbokk yi, ñu ñëw dóor suñu yuubu yaaba foofu. Gis ngeen ni teg nañ suñu poêle, raay ci tuuti huile d'olive, un tout petit peu d'huile d'olive, ok. Su ko defee ñu njëkk a ñëw jël laaj bi ne ko ci réel. Subhanallah, munu ci ñàkk. Gis ngeen ko noonu ci purée d'ail bi. Su ko defee ñu jël suñu légumes yi, sauté leen na rak tak tak, chou yëpp. Vous voyez, on mélange le tout. Carotte gi na yegg si. Voilà, duñ leen bàyyi ba mu ñoran, dañ koy tiital rek. Maintenant on met le chou rouge, sauté leen. Voilà, ba pare gis ngeen ni macha Allah couleur bu rafet lay yor. Nañ ko assaisonné mu judduwaale sel, poivre. Voilà, on mélange le tout. Maintenant on met les jambons de bœuf fumés. Voilà, donc dama fàtte woon woon leen hoisin sauce bi moom tamit mi ngi ni, moom mooy sauce huître bi, juste un tout petit peu. Voilà, gis ngeen ko noonu. Jël oignon vert bi, menthe bi, feuille de kii bi, gis ngeen ni persil chinois bi, coriandre bi, lépp la ñu jël ne ko ci tuy. Gis ngeen ko nii, sauce de soja bi. Voilà, may ko benn une minute mu tëb, ñu teg ko bàyyi mu sedd, ñu jël daal di rouler. Nii la simple, nii la gaawee, fees dell ko cafka. Fi mu ne nii xet bi gilli fii ci waañ bi jar na 480 sandwich, macha Allah, délicieux. Voilà, ñu ajouté ci jaune d'œuf bi rapidement, joxe mélanger foofa toj mangoog et on éteint. Voilà, ñu daal di fay ndànk, teg ko mu sedd. Très bien. Mbokk yi, mangoog, gis ngeen ko nii, brique baa ngi nii, moom laa teg. Gis ngeen lii farine la ak ndox, c'est juste de la farine et de l'eau pour mu servir ñu nu coller ko sunu këf bi. Voilà, léegi gis ngeen ni farce bi dañuy ñëw fii rek daal di ci sànni nii, ok, ba mu ne guuc rek. Waaw, na ni guuc rek, ok. Su ko defee gis nga ñu daal di coppati nii ci col bi, ñëw ne nii rebord bi, daal di indi côté bi comme ni ñuy rouler neem rek, jël beneen côté bi indi. Gis nga leen nii, ok, daal di rouler comme ni ñuy rouler neem. Gis ngeen ko nii, di bësaale ndànk. Gis ngeen bu ñu ñëwee nii ba ci fin bi, ñu dompat ni ndànk ci sunu farine bi. Ku mu neex mën nga ko coller ak jaune d'œuf wala nen bu ñu bati. Gis ngeen ko ni mu kii ba bëgg a dele ba heure saaf jot, ñu deep fry. Ku mu neex nga mettre ko au four, ku mu neex nga saaf ko ci
Ay mbokk yi, ma ngoog. Léegi nag ñu ñëw dóor suñu friture bu gaaw a gaaw. Soxlawul ñuy def diwlin bu bari bari, ah bismillah. Soxlawul tam diwlin bi di sens torop torop. Bu ñu fàtte ingrédients yi ci biir yëpp, c'est déjà cuit, donc c'est juste pour ñu kii lii rek mu croustillant kojom kojom. Voilà mbokk yi, di wax na tey ji incha Allah suñu ndogu bi, bu ci Yàlla àndee, sama couse laaj ci fas yéene yekkal. Kookoy madame Seck Sanganaar, amul ba ñu kaw ba ñu suuf lay lekkee. Kooku kan la? Ah, couse kookoy Adama Ndaw, yaayu Ngoone Seck Sanganaar, doomu ndey Aysatu Jóob Lumba. Naan ko couse mi ngi nii, yi daal laa bëgg nga defaralal ñu ko ndànk góor gi. Dégg nga maam, woyof na, neex na, gaaw na rees, du xër ñe ñi kenn. Incha Allah ci koor ga ak jàmm. Très bien, am saaf bu kifin. Voilà, bañ ko def. Aywa, très bien, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, gis ngeen ni suñu yuubu yaaba yaa ngi nii pare na. Ñu ne ko rell nii ndànk suñu benn kubu margarita noonu, bàyyi ko fu muy wëndeelu mbaay mbaay, yéen a ma gën a xam. Croustillant na, coxom coxome na. Gis ngeen ni suñu ñoog maam la ñu fi def. Ku mu neex, bu fekkente ne am nga sa sauce sour and sweet, nga ni ko ca tuy. Bu dee bu spicy bi, yaay bañ ñoo ko bëggee rek, ne ko ci tellu lu baree bari ngay am. Bu la neexee nag, gis ngeen comme confit kaani bi ma leen tegaloon noonu keroog ci sàmmusaa bi, teg ko ci xool lu bari ngay am.
Lu baree baree bari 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 ngay am, macha Allah. Mbokk, di leen wax ne lii lañ leen indiloon tey fii ci Saveur Planétaire. Comme d'habitude, yéen a ma gën a xam. Incha Allah day ndogu di xëdd, foo ko placé rek day dem, macha Allah. Na rees ak jàmm. Di leen ñaan la baaraamu kaw sela la wiccax mu yéeg, la baaraamu suuf sela la fente foofu daal di wàcc. Di wax ne mbokk yi, macha Allah, alhamdulilah, dellu si waat nañu Saveur. Di leen ñaan ngeen tasaare xibaar googu, lu jar a tasaare la nag. Baaraamu kaw yi moom bëgg naa di ko gis, bëgg naa gis tamit ngeen di partager, incha Allah, di ko statut seen WhatsApp yeeg yëpp, su ko defee nit ñi mën koo gis, incha Allah. Ku mu neex ku ne nga mën cee bénéficier wu. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah, na rees ak jàmm.
يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة، بك نبتهج يا عيد في كل عام. يا عيد يا عيد الفرح والسعادة، عيد الفطر من بعد شهر الصيام، من بعد شهر الصوم شهر العبادة.